Ñu koy dóor grenade.
Njaga Njaay ji la daan dugg jëm Njaga Ñaaw.
Voilà, très bien.
Gis nga, xam ngeen Diomaye lu tax mu taamu toog di yëngali tànk? Fas yi mu daan war a dem àll ba ak mbaam yi, xam booy war a di booy dem bàyyi fas ngay war.
Waa kër
Di gisoo ko keroog mu toog di joow tànk yi.
Naan la.
Di njoowaanu tànk yi def ñun Sénégal am nañ problème.
Demal, demal, noo ko jàngatee?
Xam nga Fatima, en 2025, en 2025. Bay boo ñuy fooxaatu, dama ne en 2025. Ñu dégg ñu ne ay député dañuy am couverture maladie universelle ak xawma lan. Ay député war a am membre du bureau. Dégg nga Omar wax na ko, ñaari oto la membre du bureau di am. Ñaari oto. Ñu ne la président bureau bi, Yàllaa xam, daanaka parking la yor. Président assemblée nag moom ngandu maam parking la yor, yor fonds politique am bu de muut. El Malick sax yamu ci, recruter na un gouvernement ci biir assemblée. Gouvernement dans la assemblée nationale kee ca la bokk, nu mu sax Mbacké Sylla. Moo tax man xataraayom beeg li mu daan wax yëpp xamoon naa ne lii du neen, parce que daggal nañ ko paaram ci gâteau bi. Yooyu en 2025 lañ ko gis. Tey Pastef, man li tax bi ñu egsee rek ma teg la teel leen a teg bët. Teel a wax ne Sénégalais yi ñii ñu jubadi lañ. Mooy ñoom bi ñu egsee tag dañoo waroon a freiner réew mi, réew mi taxaw. Maanaam bu doon oto buy daw, dañ ko waroon a freiner mu taxaw, ñu defal ko entretien. C'est-à-dire fonds yi yëpp, maanaam ci saasi bala ñoo waroon, maanaam départ décret lañ waroon a jël. Li nga xam ne décret koy def ni Trump bu def. Am na loo xam ne loi la, am na loo xam ne décret la. Ñoom li décret waroon def daar daar lañ ko waroon a jël. Jël ay décret, caisse noire, décret rek mën na ko dindi. Génne conseil, génne ci Conseil supérieur de la magistrature, décret rek mën na ko. Diggante procureur ak ministre de la justice, nga cordon ba fa nekk, décret mën nga ko dagg. Xam dootul am ci moom benn dogal. Mën nga jël décret laa la wax ne pour le moment. Wala nga jël loi yóbbu assemblée nag, procureur léegi mandat lay am. Comme OFNAC kii kenn dootu ko mën a jëlee. Nga xam ne pression du ko am. Suñ demee ba élection yi jot tamit, waa justice ñoom ñooy fal ki fay toog fépp, ñoom ñoo koy lijjanti seen bopp. Yow président, lii rek nga ci am bët teg xool rek, mais yow doo ci mën a def, doo ci mën a dindi. Ñu dépassé étape boobu, sakkanal alalu réew mi. Ñoom maanaam fii ñu casé seeni nit ak yépp, xam nga ne nga jël Yacine nommé, jël doomu Yacine nommé, jël nguudam nommé, jël rakk nguudam nommé. Réew mi daal république familiale la mujjee doon. Ñoom loolu yëpp dañ ko waroon dagg parce que dañ ko doon bañal Macky Sall. Dañ ko waroon a dindi ba pare. Ñoom seen 300 jours yëpp ay réforme la waroon doon. Mais 100 jours yi loo ci gis? Gundaandaat noos yaataa yimbe. Da ngay xëy ñu nan dëkk ko conseil des ministres, ñu ne nommé nañ 100, ba ca topp ñu ne nommé waat nañ 100, mel ni kuy jiiroo. Alors que loo xam ne da nga war a toog di tànn profil yi, di xool kii fii la war a tegu, di ko tànn, mais da ngay xëy nommé ndoo 100. Mercredi ba ci topp 200. Am na benn conseil des ministres boo xam ne dañoo xataraayu moom, parce que 200 150 nommé nañ ko moom. Dafa mel ne dañoo xataraayu jour boobu. Léegi moo tax poste yi bëgg a jeex, nga gis ñeneen ñi xataraayu. Te ñoom bi ñu ñëwee loolu la ñu waroon a njëkk di tipp dagg, taxawal ay plateforme ne appel à la candidature, poste sangam soxla nañ fa diplôme sangam. Waaye nag kon duñ falu ñoom de. Loolu moo ne problème bi. Ñoom bi ñu defee xool seen profil yeeg seen gars yi, xam nañ ni ñun buñ defee appel à la candidature, sa waay kalaasu Thierno gii koy yanu yóbbu ay kalaasu même Déthié mi bari nay caaxaan sax, mais moo leen mën. Waaw, du seen morom. Ay moo leen ëpp xam-xam ñoom ñëpp.
Ci line bi di déglu.
Waaw, maanaam dañ naan buñ ko jëlee ay kalaasu ay Moussa Diop ak ay gars yi, ñoom waa APR yi ak waa PDS yi. Ñooy jël poste yi parce que ñun xamuñu dara. Ñu ne léegi nañ ko def géemu bandi, ñun daal nañ nommé ku ñu neex. Ba pare ñu changé discours, ñëw ne nañu jël këru état bi dugal fii waa Pastef. Ci la Sénégal nag waroon na xam ne ñun échec nañ. Tooxi doona lañ dugg nii. Ba pare xaalisu réew mi, gis nga premier trimestre bi njëkk a génn, premier trimestre Diomaye, maanaam mooy deuxième bu Macky Sall. Xam Macky Sall premier trimestre ci moom la génn. Deuxième bi Diomaye la fi fekk. Mais ministre des finances bi mu génnee rapport bi ba wax li ñu dépensé, Guy Marius Sagna ko njëkk a weddi, bind ca page Facebook am weddi ko, nee na loolu amul, Macky Sall la ko noosé. Mais Yàlla mooy àtte. Mais troisième trimestre bi mu génnee, lan lañ wax? Ñu ne Diomaye këram palais ba ma ngay dépensé 45 milliards ci 3 weer.
Million.
Milliards nga naan million fan looy wax ni?
45 milliards nan la ko.
3 weer ma nga ci rapport troisième trimestre, dama dugg ci site ministre des finances ba ma nga fa.
Ah.
Si ñu dem ñu ne Ousmane Sonko mii 15 milliards.
Ah, muus bi loolu lay def.
Am na beneen bu gën a neex.
Ah.
Mais boo réeree rapport nu mu tudd sax ñi ANSD bi, maanaam ñi ngi wax ne enveloppe santé bi àgg na ci 15 milliards, te Covid ba Covid ba sax àggul woon foofu, temps Covid 19.
Waaw, 29 milliards. Ci Covid la yeggoon 15, waaw.
Mu egg si na nii 29 milliards. Covid ba 15 milliards la woon Covid. Nga xam ne ci la santé gënoon a catastrophe. La yéegoon ba 15 milliards. Léegi Diomaye ak Sonko ñëw, mu dem 29 milliards 900 millions, parce que 30 milliards.
Ah.
Si.
Ma ne ko ah.
Moo tax ma ne la yéen am na yoo xam ne sax journaliste yi dafa mel ne dañoo xaw a tayal léegi, mais bu ñu doon yurndu surtout ministre des finances, te li may wax nañ ca dem de, la ma leen waxoon ci rapport bi rek, page 26, demaat leen ci surtout ministre des finances, ngeen loqati rapport ba troisième trimestre bi, ngeen lire ko.
Ah.
Sonko ak Diomaye boo leen cumulé mooy 60 milliards ci luñ yaataa yimbee.
Yàlla baax na.
Ah, ci 3 mois. Léegi moomu réew lañ ñëw ne jàngalekat bi kat yow non da ngay xaar, médecin bi yow da ngay xaar, yow jàngalekat bi rax ci da nga xaar benn côté, mais beneen côté sa décret réer na, mooy li nga jotoon a cotiser.
Moustapha Mboup yéen
Loolu kan moo ko mën a dégg? Kan moo mën a dégg loolu? Yow yaa ngi noos fi ne nii.
Moustapha.
Yow xoolal, bërki démb la Sonko dem assemblée ne dañuy sakkanal. Almaalik dagge ca làng ga, moom lii sakkanal la couverture papa yaay doom caat ma ca kër ga, mbindaan yi sax dañuy faju ci suñu alal, loolu sakkanal la. Man parce que est-ce que ñoom bi ñuy waxtaan dañuy déggoo, maanaam toog waxtaan déggoo doo ko wax. Sonko génn ne danañ sakkanal, Al Amin loo jaar fële ne dañuy sakkanal, mais Malick Ndiaye moom génn ca fël quatrième position la génn, ne moom daal fi ne ni tablette jeeg oto jeeg faju bi moom da koy jël en charge, député yi moom nañ gundaandaa nga xam ne ñii pare wuñ sax.
Ay visite médicale la leen di defal quoi, durant 3 jours quoi.
Waaw.
Est-ce que IPM la, je pense pas.
Pare nga xam ne ñii pare guñu sax pour jéem a sakkanal daray askan bi. Ñu naan la directeur ANA moom laal na oto 90 millions, commencé yaataa yimbe. Yow déet, gisaguñu ko de. Jënd gaa warul woon ba delloo de am, xam nga jënd gi sax moo warut am déet.
Dafa mel ni nag ñoom seen nguur gi.
Mooy seen système mu car plan yooyu rek, xam nga, comme affaire de car plan yi. Yëkkati benn.
Nguur gi
Ñu naan la am Marème Soda temps yi mu ngi weddi, am ñu naan la dafa yokk salaire am, ñii naan la dëgg directeur ARTP, ñii naan la 14 millions, ñii naan 13 millions lay fay.
Ministre bi am parking.
Dangay laaj rek.
Ministre bu jigéen bi am parking.
Ministre bi am na kuñ ko tuddal.
Xam nga loolu Sonko moo koy wax, mais yenn directeurs yi.
armée Armée li miiru armée li nii, maanaam xam nga boo ñëwee ci Yoff am na rond point bu ndaw bi ñuy wax, boo wëree nii yaa ngi jëm côté Car Rapide Prestige, côté Sénégal 7, à côté nii. Diomaye waxoon naa ko mu yónni RG yi ñu xoolal ko ko. Ku daan jëli taxi.
Ministre bu jigéen.
Ku daan jëli taxi.
Waxuñu tur.
Ah, waxuñu tur. Ah, am na tur buñ ma dee de.
Tënk nañ daal ay Tënk nañ ay lettres daal.
Tënk nañ daal. Tënk nañ daal ay lettre, nee nañ ministre bu pataala bu lex ya rëy.
Ay.
Loolu rek lañ ma ci wax nag.
Jigéen la wala góor?
Waaw, xam nga ni jigéen.
Madame bu jigéen.
Est-ce que du changé na ngalax de Padoa?
Ay.
Kan mooy ngalaxu Padoa yi?
Ah, lu ma si xam.
Tudduma kenn nag. Dama ne.
Madame bu jigéen.
Nga nee moo takk bul yi, bulu or yaa nga nële ci ginnaaw.
Ah, yaa ko takk lool, man xaw ma kii de. Kii kii Kum doon?
Madame bu jigéen da laa wax man.
Man xaw ma ko de, en tout cas damaa ne rek am na.
En tout cas daal réew mi moo tax ma ne la fi mu ne nii. Sénégalais yi ci boppam ñoo war a jóg nag, jël seen réew mi tegal ko seen i bët, di lire rapport yi wala di lire lu.
Yàlla baax na.
Gis nga, un jour waa Pastef mas nañ toog réunion ci yéen rapport yi nii di génn. Ñoom toog nañ réunion ci ba wax ci pour nuñ ko étouffer muy bañ a génn, parce que plus que muy génn, sama genre yi moom mënuñu lire, waaye am nañ jot, dañuy këf ci WhatsApp bi rek sànni kenn mu liiral la yónnee la. Léegi nag jot googu ñeneen ñi sama genre yi am day tax yu bari day feeñ. Waaye nag ñii nekkuñ ci sakkanal, nekkuñ ci jubbanti, nekkuñ ci jubal, dañuy nguuru. Seen conférence bi bërki démb dégluwu leen ko xanaa? Mooy bi ñoom Ngañ Demba doon def, xam naa est-ce que Amina demu ci woon?
Ami may tooñ de.
Ñoom Ngañ Demba Touré, ñoom Jean Michel Sène ak ñoom boo yooyu.
Jean Michel Sène. Waa GPS.
Gis nga niñ doon def.
Jeunesse patriote.
Dañ cee wax wax yu garaaw a garaaw yoo xam ne yéen sax dafa mel ni bàyyiwu leen ci xel. Nee nañ ñoom seeni pexe mooy nan la ñuy def ba yàgg ci pouvoir bi.
Waaw, parce que Pape Malick Ndour lañ doon tontu.
Xaaral rek, yow ñu lay liggéeyloo nga naan ni ngay def te yoon bi ñu teg ne moom lañ fi war a moom lañ fi war a yàggee laa lay expliquer. Ñu ne première mooy fexe ba jël seeni nit teg leen ci branche état bi gën a mag, maanaam placer seeni nit ci état bi. Un, maanaam état l'administration la. Maanaam nga placer say nit. Deuxième ba ñu ne communication. Xam nga li ma leen doon wax fii ne la dañoo jël ñi dàq wax lu dul dëgg, ñi gën a certifié PM xool ko ba mu jekk ni xam naa ñii moom mën nañ défendre projet bi. Doon na ci boole waykat yi sax, mu leen acca yor manette bi toog di def nii, di joyanti nikk bi daw nii, kii dóor nii, kii dóor nii. Ñoom même chose que lañ teg keroog, ñu ne communication C'est-à-dire que am na ñu ne kii day génne 3 millions, kii day génne li, kii day génne li, kii génne li, ñu def ko ci communication. C'est-à-dire yow nga waroon a génne ay millions pour dem liggéeyi. Xam nga communication bi gën a gaaw mooy lan? Nga defar benn affaire, ñëpp di ko romb ne Diomaye defar lii. Loolu soxlawul fay sax ñu la koy waxal. Par exemple, monument de la Renaissance soxlawul fay pour Sénégal ñu xam ne mu ngi Sénégal.
Ah, defar na dara te na maa ngi su may dem Thiès ba rombee la Joor bi damay xam ne président Diomaye moo ko defar.
Yow bu ñu yab
Ah, édifice la.
Yow Babacar Diop defar la Joor di ab maire ñi 75 fas woowu daa mat 20 millions. Fas woowu dafa mat 20 millions. Loolu Cour des ku OFNAC war na cee wax, IGE war na cee wax. Fasam boobu nañ ko lijjanti de, dañ koo dencagoon à côté. Waaye dama ne monument de la Renaissance bi soxlawul ngay dem fay benn journaliste pour mu waneel la ne mu ngi Dakar. Boo ko rombee gis ko. Diomaye bu defee liggéeyee soxlawul muy fay ay nit, soxlawul muy. Macky Sall nekk na fi 2012 ba 2020 pour nga dégg ko muy wax naan maanaam nga dégg ay gaayam nekk fi di bari wax comme nii sax nekku ci. Da ngay gis inauguré pose première pierre, inauguré pose première pierre. Loolu moo ne woon ay publicité. Mais yow ñii ñu egsi 10 mois, 10 mois bu du doon PSE, Sénégal dugg na ci giraawaale.
Nee na ñoom bu leen neexoon ñu ñëw maquiller chiffres yi comme Macky Sall mu ko maquiller. Di lépp di dolli Di defar, di inaugurer.
Lu Sonko daa maquillé. Non, moom sax daa maquillé.
Mais def ko, il a préféré dire la vérité au Sénégal.
Waaw, daa maquillé parce que dafay fekk 278 milliards, dem maquillé ko, xaaj ko, dem Cour des comptes ne leen 173 laa fi fekk. Point bii moo jar a lijjanti. Ku dàq maquillé chiffre ci àdduna bi, régime bii la. Cour des comptes leen jàpp loxo ci poos. Xam nga du man defuma rapport bi de. Cour des comptes ko def ne leen niip loxo ci poos. Mooy yéen da ngeen a def fausse déclaration. Cour bi nag da leen a sàng sutura rek, da leen a sàng sutura. Mënoon na leen a yéen da ngeen a def yi fi njuuj njaaj, fausse déclaration ngeen def. Mënoon na caa bind sax tentative de vol, tentative de détournement, yëfi banditisme. Yooyu yëpp cour bi bu ko neexoon bind ko fa, parce que nag mënoo fee fekk 200 millions ñëw di déclarer 100. Loo ci nar?
Merci.
Cey Alaaji Abdou.
Merci beaucoup Alaaji. Alors Papa, ñu ñëw nag waxtaanee Grand Théâtre. Grand Théâtre, PCA bi moom mooy Kilifa.
Borom caleçon bi.
Waaw, mooy may jàmbur.
Ah.
C'est Activiste la.
Te maa génne photo bi. Woon.
Diego, tu prépares photo.
Kilifa.
Kilifa.
Génneel bi mu solee caleçon bi nag.
Directeur général bi.
Bi mu defee yaramu neen.
Mooy Serigne Gueye Fall.
Serigne Gueye Fall.
Mais Fall gi dañ koy
Nit Dof.
Non.
Nit Dof Grand Théâtre.
Nit Dof mooy PCA Grand Théâtre.
Déedéet, déedéet.
Kilifa fan la?
Kilifa, Kilifa.
Kilifa la Mooy Grand Théâtre.
Kilifa mooy Grand Théâtre. Nit Dof mooy PCA fan ci sax feneen.
Non, Nit Dof mooy kii culture urbaine.
Urbaine, voilà.
Lay jiite.
Culture urbaine la, waaw. Donc nit Kilifa moom la Diego Sion la.
Borom visa yi.
Moom ki nga xam mooy directeur général.
Passeport yi. Jéego tafaaleel passeport bi ci wet gi.
Directeur général bi mooy Serigne Gueye Fall, mais Fall gi dañ koy dindi.
Serigne Gueye
Serigne Gueye.
Waaw, dañ koy dindi.
Baal ko rek. Serigne Gueye Fall.
Waaw, Serigne Gueye.
Ah, préparé photo yooyu comme ça ñu mën cee dugg. Alors problème mu Grand Théâtre lan la jamono ji, Pape?
Bul fàtte passeport kilifa bi.
Problème mu Grand Théâtre leen rek la. Waaye nag dafa am lu ma fàtte woon. Ñun délégué yi six lañu. Muy man la Saliou Diop, Alsane Fall, Ndeye Cheikh Labba Diop, Cheikh.